Asalaamualeykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak ñaareelu guddi ci weeru koor. 6 rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga def faatixa benn yoon, teg ci inna axtaynaaka 10 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allahu dees na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jóge fam ko doon defee, te dees na ko bindal tuyaabay 1000 aj ak 1000 umra ak ku gunge 1000 néew ak ku jàng ab kaamil, te dees na ko ca bindal itam tuyaabay jaamuk Yàlla 70 at. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.